Mën nañ jàpp ni lii mooy état bu mujj laata ñuy dégtal état généraux des transports publics. Daje nañ waxtaan, xool jafe-jafe yi te nar cee indi ay saafara. Waxtaan bi nag jëmoon na ci ñetti poñ. Lu jëm ci transport routier nag, maanaam dem beeg dikk bi ci wàllu suuf si, ci wàllu saxaar si ak ci wàllu jaww ji. Bu dee ci wàllu suuf si, ñoom acteurs yi waxtaan nañ ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu formation. Daanaka ñoom mbébét bi mooy li nga xamante ni mooy auto école dañ ko fee bëgg a jëlee, soppi tur bi, daal di taxaw li ñu naan établissement d'enseignement à la conduite automobile, lépp rek ngir mën a instaurer li nga xamante ni moom la ñuy wax éducation routière. Leneen ci waxtaan, maanaam permis à point. Loolu itam jot nañ ko fa waxtaanee. Permis à point boobu de nar naa indi ay saafara ci wàllu accident yi. Bokk na ci waxtaan bi tamit nees def ba ñi nga xamante ni ñoo di camions yi, di poids lourds yi, ñu mën leen di leen peser, ndaxte seetlu bi moo di poids lourds yi kat bokk na ci li nga xamante ni dañuy yàq tëli bi. Waxtaan bi tamit jëm na ci wàllu parc automobile sénégalais, maanaam nees def ba ci wàllu transport bi daal di ci indi ay oto yu bees yu mucc ayib te méngoog jamono. Leneen ci ay waxtaan tamit jëm na ci wàllu deux roues yi, di maanaam moto Jakarta yi. Jàpp nañu ni que secteur boobu nag lu jar a encadré la, rawatina lépp lu jëm ci wàllu livraison ak ci wàllu transport de passagers. Leneen ci waxtaan, maanaam digitalisation du contrôle routier, nees def ba xarala yu yees yi amal ay contrôle. Bu dee lu jëm ci wàllu transport ferroviaire, maanaam dem beeg dikk bi ci wàllu saxaar si, foofu tamit jël nañ fa ay poñ lu ci mel ni yeesalaat secteur bi ngir gën koo ñoŋal. Bu dee lu jëm ci transport aérien, maanaam lépp lu jëm ci dem beeg dikk bi jaarale ko ci jaww ji, ñoom acteurs yi kat gis nañu ni lii di compagnie Air Sénégal nag mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Leneen ci waxtaan tamit jëm na ci wàllu aéroport international Blaise Diagne. Ñoom jàpp nañu ni aéroport boobule dañ ko war a gën a yeesal ba mu bokk ci aéroport yi nga xamante ni yu mucc ayib la.
Gisuma ci problème su fekkente ne teg nañ jéego yi ñu war a teg.
Mu nekk ay points yoo xamante ni ñoom waxtaanee nañ ko.
Ñu ñëw rek ne
te jëwriñ ji sax di ko rafetlu. Ñu jàpp ni lépp li nga xamante ni waxtaanee nañ ko fi, dinañ ci jaaraat ci mois de septembre ci li nga xamante ni mooy état généraux des transports publics.